Cave tribunal de Dakar ak au même moment ak des centaines de détenus. Loolu la ñu avocat maître Bamba Cissé wax. Dañ ko war a présenter ki nga xamante ni mooy procureur. Dafa mel ni Sénégal moom, journalistes yi ak chroniqueurs yu sikk yëpp Walfadjri nañu nekk. Ñoom kese ñoom ñooy juum, ñoom kese ñoom ñooy def li incité. Xam lan nañ jël sax seen mbir bu bees boobu lan la, Georges Nessa, même charge yu ñuy teg nit ñi rek.
Ah non.
Appel à insurrection.
Appel à l'insurrection.
Acte et manœuvre xaw ma à compromettre la sécurité de l'État. Ay mbir yoo xamante ni daal man wax dëgg Yàlla xaw
Bi nga mujjee wax noonu nag, surtout temps yi moom lañ xewal. Comme ni ñu jëlee woon article 80.
Loolu moom doy na waar. Di ko en tout cas di ko masaw bu baax a baax, di ko témoigner suñu solidarité. Ñeneen ñi war a manifester di waa F24, nee nañ leen.
Mais kii Pape Matar, nga baal ma rek, ma am tuuti rek lu ma wax ci affaire u Cheikh Bara.
Cheikh Bara, vas-y, vas-y, vas-y.
Parce que xam nga Cheikh Bara li, comment dire, def na fi ay sorties yu gën a tàng sortie bi mu def nii passé. Te man sax dama jàpp ne tàngul.
Wallaay dëgg.
Mais dafa am ab idée boo pertinente bu Cheikh Bara génnee comme à son habitude, mais bii moom dama yaakaar ne sax daf ko luxus. Boo xamante ni man dama jàpp ne autorités yi bëgguñu Cheikh Bara di ko répéter. Xam nga idée boobu mooy bon. Na procureur def appel ci procès Sonko Adji Sarr bi, comme na mu defee woon appel ci procès Mame Mbaye Niang ba. Parce que quelque part, xam nga le président Macky Sall, bi ñu fi jàppee Karim Wade comme ni ñu fi jàppee Khalifa Sall, boo waxee danaan la moom mënul intervenir, dossier bi mu ngi justice. Il faut que ñu àtte ba pare, moom mu mën a intervenir. Comprendre? Alors que bii nii ñëpp xam nañu ne ak dëkk bi fu mu toll nii, bu nekkee ab marabu wala kenn ñëw na di jéem a intervenir tem mu ne ko affaire bi mu ngi ci loxo justice. Te comme waa ji dafa bañ a ñëw, kenn amatul possibilité def dara, mënatul def appel. Mais Cheikh Bara su leen génnee lee ne procureur ba defoon appel ci procès Mame Mbaye Niang mun na defaat appel ci procès bii balaa moo wees, appel contre décision bi, ñu attewaat Ousmane Sonko. Bu nekkee ñoom xam nañu ne li ñu def teguñu ko fenn, ñu dindi ko ba mu set wicc. Idée boobu Cheikh Bara wax ci beneen benn télévision, yaakaar naa moom lañ doon bañ mu répété ko ci yeneen i télévision ba yenn sëriñ yi jot ko di ne ah pourtant ñun de président wala diw dañu ne woon lii kat kenn mënatu ci dara, justice ba def na lu muy def, te comme Ousmane Sonko ñëwul mënatu la def appel. Alors que ñoom mun nañu def appel. Te je pense que fi ñu toll nii, bu nekkee am na ay négociations yoo xam ne dañ ko war a def ci procès bii nga xamante ni man dama jàpp ne mascarade la, mooy que procureur comme nu mu defee woon appel ci procès yeneen yi, mu def ci appel, ñu attewaat ko, niilal seen verdict bi nga xamante ni Sénégal kenn comprendre ko, puisque Adji Sarr mënul représenter la jeunesse du Sénégal bañ koy fay 20 millions. Voilà.
Alors ñu dem ci beneen manifestation bi. Georges Nesta Diop, waa F24 bëgg nañu amal manifestation vendredi ak samedi, le 9 ak le 10. Ñoom bokk na ci li ñuy sàkku mooy ñu sàmmal ñu suñu démocratie bi, troisième mandat bi ñuy wax ni moom moo indi lii yëpp xew ci réew mi, ak aussi arrestation yi nga xamante ni nemmeeku nañ ko. Avant ñu ngi doon wax plus de 400 personnes ñi ngi nekkoon ci lieu de détention yi, nga dolliwaat ci 500 personnes, fu ñu leen di dugal sax nga dul am.
Waaw, man de bokkuma F24. Mais jàpp naa ne am na ay raisons yu xam ne dañoo valable pour véritablement ñu génn artu, même bu fekkee ne ñoo xam ne ñooy waa nguur gi, ñooy ñu yore réew mi actuellement. Même bu fekkee ne bëgguñ ko déglu sax, mais ñoom nañu yëkkat seen kaddu comme ça waa bitim réew déglu leen. Parce que lu ñuy ñaxtu aussi am na solo. Troisième mandat bi, yaakaar naa moom la ñuy waxtaanee fépp si àdduna si fu mu nekk nii fii Sénégal. Sénégal ak bitim réew laa la wax de. Moom Sénégal kay moom la ñëpp di déglu léegi.
Ku ñuy déglu sax, may nga ma souligner loolu, mais gis nga ñun tamit foog ñu xam dañu am ay nawle. Georges Nessa, jamono ji ñu ngi si 10 000 personnes yi ñuy seetaan en live ci page YouTube boo xamante ni amul sax 80 000 abonnés.
Voilà.
Dégg nga bu baax li ma wax, page YouTube bi amul 80 000 abonnés. Te actuellement il y a plus de 10 000 personnes yi ñuy suivre en direct. Amul benn télévision ici au Sénégal.
Un million d'abonnés am mënuñu ko am.
Waaw.
Amuñu ko.
Am na ko am 2 millions abonnés, mënul am 10 millions, 10 000, 10 000, 10 000 vues instantanées.
Voilà.
Ñun bu ñu koy am nag, c'est du lundi pratiquement au dimanche. Acca.
Voilà, donc pour dire que motif yooyu nga xam ne moom la Waa F24 ne moom looloo tax ñoom ñu bëgg a jóg pour artu. Dafa am solo parce que troisième mandat bi, xam nga, dialogue national bu ñu woote ni temps yi, dialogue boobu man teguma ko muy dialogue. Loolu moom ay nañ ko tuddee neneen. Waxtaan bi yëpp mooy lan? Nañu respecter la constitution. Tey dama dégg nit ñi di ruumadaat benn idée naan way dialogue bi, boo moytul gars yi bu ñu fa demee, président Macky Sall da leen di wax ne na ngeen ma bàyyi fii ma toog ba 2026, bu fekkee ma génn, ma bàyyi leen nguur gi. Comme moom wax na ko, nee na ñaan leen ma. Bu fekkee ne loolu mooy ñaan bi, yaakaar naa ñu bëri duñ ko ñaan, parce que ne ko toogal fii ba 2026, après nga retiré wu calmement, fekkee affaire pétrole beeg gaz bi, parce que loolu mooy xalaat bi. Nga fekkee pétrole beeg gaz bi, nga jeexal sa projet yeeg affaire yooyu. Après nag bu deux mille boo génnee 2026, képp koo xam ne bëgg nga nekk candidat nga bokk, ñu changer code électoral bi. Mais loolu c'est extrêmement dangereux, c'est un précédent dangereux. Loolu buñ ko defee, buñ ko nangu par exemple, alors ku koy bu président Macky Sall ñu ne ko léegi da ngay def demi mandat, maanaam normalement 2024 nga war a pare, mais comme dañoo bëgg atte def juge atte à la Salomon, ñaar nit di xëccoo dara, nga ne xaaral ma dagg ko sa digg bi, kii yóbbu lii, kii yóbbu lale, parce que loolu lay niroon. Léegi da ngay def 2 ans encore yoo xam ne bokkul ci sa mandat. Bu fekkee ne loolu lay ñaan de, kenn ko du ko may. Waaw, parce que tamit encore une fois c'est dangereux, parce que bu ko defee, ku ko koy remplacer, bu ko neexee mu ñëw jaxat jatee constitution bi ne voilà, il va trouver encore les moyens toog fii ba 2050 bu ko neexee. Président bu fi ñëw rek nga laal constitution bi. Dama dégg benn président africain temps yi, je crois que c'est le centrafricain là, mu ne depuis bu mu fi nekkee ba léegi commencé juste ba yaa ngi war a pare dans un an, nga ne non, li ma lire ci constitution bi, constitution ndëkkee constitution bu ñu am ni kenn musu développé, kenn musu liggéey. Loolu yàbbaate weesuwul boobu Kodera xaw ma nag te toog toog ba nar a jeexal door a tu te rends compte maintenant finalement ndekee constitution bi ma yor nii baaxul, j'avais mal lu la constitution. Parfois.
Loolu téye la gardien.
Non, parfois non, da ngay dégg, gis nga suñu njiit Afrique fii, parfois da ngay dégg dara nga ne que non, mais ñii vraiment seen peuple nekk ban façon peuple la ñu bëgg wala ban façon peuple la ñu bëgg.
Non, mais xam nga bu nekkee Centrafrique sax, tu peux comprendre, ñoom am nañ fi ay Bokassa, am fi ñu. Mais Sénégal moom ñun dañoo habitué wu à li ñuy wax démocratie. Ñi di voter
Léegi bu fekkee ne waxtaan nga bëgg, mais c'est incompréhensible lu ñu tëj actuellement ci kaso yi ak yu nekk ci dans les commissariats, les brigades gendarmerie, yaakaar naa mosul am Sénégal, presque 1000 personnes. Parce que bu ñu jàppee ne vendredi ak d'ici van ba bu la jëlee jeudi ba dimanche, jàpp nañ ci 500 personnes. Loolu bëri ni fekk ñu fekk bien avant gars yi recensé woon nañu ay 700 personnes. Loolu muy 1200 personnes nekk ci kaso yi. Est-ce que loolu ñooñu sax xëj nañ ci kaso yi fi ñu nekk nii? Ah, wax nañ ko fi demee, ñooñu bon fan la ñuy jëlee ay avocats? Parce que y a pas 400 ou 500 avocats au Sénégal. Donc dina am ñoo xam ne avocats yi nañu atte ba sonn sax, ne danañu woo benn preuve yu nekk, ah ça ñun dañoo sonn. Mais loolu quand même ce n'est plus de, loolu nekkatul démocratie. Donc loolu la F24 di artu pour mbir yooyu bañ a continuer. Ñi nga xam ne léegi duñ lay jàppee, léegi nekkatul yow booy xëy sa kër sax da nga ne ah, est-ce que tey dinaa ñibbisi ndax duñ ma jàpp? Bu fekkee ne en tout cas nekk nga koo xam ne comme ñun ñii yaa ngi nekk si média yi di wax. Mais loolu c'est une psychose boo xam ne war na dañ si réew mi. Fii des temps c'est parce que te loolu yëpp li ko waral dara war la ko dul affaire troisième mandat bi de. C'est tout, c'est rien que ça. Tey am na toujours ñoo xam ne dañuy wax ne président Macky Sall bu xëyoon tey, Mimi Touré moo koy wax souvent d'ailleurs, bu président xëyoon tey ne man bàyyi naa suma mandat bi, jeex na, man après damay organiser élection yi dem, ku nekk ku bëgg a bokk nga bokk, mu ne kon coow li yëpp jeex Sénégal. Te loolu xam naa ne man day bokk naa si ñi ko gëm moom. Bokk naa ni gëm ne moom loolu bu amoon.
Attention.
Loolu bu amoon, bu waxoon loolu, léegi nga gis tension bi baissé. Donc waa F24 bu ñu jógee nag ne loolu yëpp la ñuy xeex. Nañu libérer prisonniers yi. Nañu libérer aussi nu mu tudd sax la, nañu bàyyi citoyen ñu exprimer wu de façon pacifique. Xam nga citoyen bu boo leen mayee ñu exprimer de façon pacifique, ñu ñuy dégg nii yëpp du am. Parce que Bu ñu la nee par exemple da nga demander manifestation keroog fii buntu Walfadjri, ne ñu accordé la ko. Mais beneen keneen, beneen sénégalais boobu wala beneen étranger du am fitu ñëw ne damay troubler manifestation Walfadjri bi. Parce que dañ la jox autorisation, dañ la jox kii pour nga exprimer wu. Mais chaque fois lu may, je le dis toujours, à chaque fois bu ñu xamee dañoo interdire manifestation, alors trouble à l'ordre public day am souvent. Te loolu lañ ko war a éviter pour le F24 bi nga xam ne ñoom jàpp nañ ne vendredi sax, yaakaar naa boobu lañ jàpp ne boobu mooy la grande marche. Comme ni ko.
Non, samedi bi, parce que nee nañ
Samedi moom, samedi la ne dañu bëgg a ñuulal Dañoo bëgg a ñuulal VDN bi.
sur la VDN. VDN bi, waaw.
Waaw, mais loolu amoon na fi temps Ablaye Wade. Bu ñu waa PDS di organiser fii fële ca ancienne piste, ba ñu ne fii 2 millions de personnes lañ fii.
PDS créé seen 2 millions.
Waaw, mais donc loolu te pourtant loolu amul woon lacrymogène.
2 millions fictifs.
Boobu jamono jooju opposition bi nekkoon ci Burkina bi.
Ah Voilà, donc yaakaar naa bu waa F24 jógee ne dañu bëgg rééditer coup boobu, mais na nga leen bàyyi rek nga xool leen. Bu fekkee ne Sénégalais yi gëm nañ seen projet, Sénégalais yi dinañu dem ñëw si manifestation. Bu fekkee ne Sénégalais tamit li waa F24 di xeex ñoru leen, Sénégalais
Da ngay woote rek, ñoom ñooy wuyu wala ñu toog seen kër.
Voilà, c'est aussi simple que ça.
D'accord, Mame Birame, am na ay Sénégalais ñoo xamante ni jàpp nañu ni que woote manifestation ci jamono ji nekkul lu dul acte bu irresponsable, parce que da nga jeter de l'huile ci li nga xamante ni mooy daay bi.
Ah waaw, xam nga fi mu ne nii moom, man moom du ma condamné kenn ci xalaatam. Mun naa ci def commentaire, waaye du ma ne amoo droit xalaat ko. Mais je sais pas, xam nga, à un moment donné mooy li ma la doon wax sànq. Pendant que Walfadjri coupé nañ antenne am. Ci plateau yu bëri lañ fa doon wax mooy que ñi doon def manifestation yi dañu irresponsable, li ñu def ëpp na, dañu war a dal seen kaw, et cetera, et cetera. Kenn jéemul xam li nekk les causes véritables de ça. Mu nekk également li ma bëggoon a dolli ci li Georges wax.
Georges, oui, vas-y.
Te di ko quelque part reprocher waa F24. Puisque la constitution commencé wul ci article 27. Constitution ci article premier la commencé. Comme ni nga ko waxee démb, balaa bu arrivé amee départ am na. Donc départ boobu mooy article premier de la constitution buy wax, Pape Matar, que tous les citoyens sont égaux devant la loi. Waa F24 nañ ñu bàyyi jékki-jékki ne dañuy wax pour ñu respecter constitution bi. Te pour ñu respecter constitution boobu, directement article 27 la ñuy jëm. Xam nga loolu sax, à un moment donné day dem ba dugal dans la tête des Sénégalais que ñii lenn rek moo leen intéressé, mooy mandat yi, élection.
Wàllum palu.
Wàllum palu. Mais article premier wu constitution bi mais moo ëppati lépp solo. Mais est-ce que, Pape Matar, yow mën nga comprendre dans ce Sénégal là ñu yee Cheikh Bara Ndiaye këram, foqarti ko, jàpp yóbbu kaso, ci wax rek la def? Alors que nee nañ la Pastef seen siège dóor nañ fa ay cocktail molotov. Ñu ne la Aïda Mbodj seen kër dóor nañ fa ay cocktail, këram dóor nañ fa ay cocktail molotov. Jusqu'à présent kenn waxu ci lenn.
Ba ci moom Cheikh Bara sax, ba ci moom Cheikh Bara sax, otoom tàkk na, ba tey xamaguñu lan moo ko taal.
Ma ngoog, Cheikh Bara moomu nekk également victime collatérale. Ah mais jusqu'à présent déggoo ci benn enquête boo xamante ni nee nañu kii kat jàpp nañ ko, mu ngi woon ci ñi taal kër Aïda Mbodj. Kii kat jàpp nañ ko, bokk na si ñi sànni cocktail molotov siège u Pastef. Mais li ngay dégg ne jàpp nañ ko, mille personnes yu Georges Nessa di wax yëpp, du début à la fin, mooy ñoo xamante ni Pastef la ñu an la ñu far, wala d'accord ñu ak ni état bi di doxalee. Tout simplement ñoom ñoo nekk dans les prisons. Léegi amul kenn koo xamante ni nii nee nañ mu ngi far ci nguur gi, def na lenn loo xamante ni mën nañ ko koo toppee ba mu dem sax wuyu ji convocation police. Mais loolu nit ñi gis ko fii, di ñu bëgg a sonal ak ay troisième mandat ki troisième mandat. Mais troisième mandat, président Macky Sall nañu xaar ba mu wax ko. Li mu waxagul, kenn mënu cee jóg di xeex, te li mu def wax ko ne fang, ñëpp di ko gis. Maanaam sénégalais yi ñii bu ñu tisoolee sax ñu jàpp yóbbu ci kaso bi, ñeneen ñi di def tous les jours appel au meurtre, appel à la violence, te dara du leen ci fekk. Loolu moo mënul continuer. Loolu la sénégalais yi ne du ñu continuer di ko accepter. Te xam nga la justice, bu ñu nee dañ koy respecter ñun ñëpp, wax naa ne wax naa ko fi, waxati ko fi, waxati ko fi, ñoom cër yi nga xamante ni dañ koo am, maanaam ñu mën a ne Toog nañu sunu émission bii, liñ ciy wax neexu leen, coupé nañu télé bi, génneel ñu ay article ne ñu kat lii moo tax ñu coupé seen télé bi. Mais Pape Matar, loolu du texte ak loi moom moo leen may ñu ne bu ñu demee ba lii xew ak lii, mun nañoo couper télé bi, même si lii ñu teguñu ko ci dëgg. Waa léegi texte ak loi yooyu permettre leen ñoom ñuy def lu leen neex ci dëkk bi, mën a teg nit ñi doole. Texte ak loi yooyu, bi ci ëpp doole mooy constitution. Léegi yow, naka la ñu mën a ne constitution bi moom, article premier bi c'est pas important, les citoyens ne sont pas égaux devant la loi, léegi nañ dem xoolis article 27 ak li ci topp? Pour le moment, man dama jàpp ne F24 bu ne, te jàpp naa ne sax ñoom ci ñu bëri ci ñoom loolu la ñuy wax, que li ñu teg Ousmane Sonko te jusqu'à présent amul lenn, amul benn base légale, ñu teggi ko ba mu set. Te loolu mooy dëgg. Li nga xamante ne nii moo normal, ñoom ñëpp, Sénégal yëpp teg seen bët, adduna bi yëpp di ko waxtaanee, la maison de Ousmane Sonko barricadée. Ñoom bu ñuy xeex ah te démocratie rek tax leen a jóg, point bi ñu war a njëkk a wax mooy nañu lever barricade yi ñu teg kër Ousmane Sonko. Léegi nag bu ñuy wax waxu mandat ak leneen ak leneen, ñu dolli ko ci.
Georges Nesta, mi ngi mel ni lii Mame Birame wax aussi naqadi dina naqadi weddi, parce que moom mi ak man mën nañ jàppee suñu bopp ay victimes. L200 moo ñu agressé woon, joxe woon nañ plaque d'immatriculation bi, ba tey dégguñu si benn suite. Gis nañ fi aussi ay sénégalais ñu taxaw, maa ngi doon gis sànq rek vidéo bi di nekkaat di circuler ci réseaux sociaux yi, bu ma juumul Ndar nañu nekk, ni jënd nañ seen i jaaseek yu ni mel, te dañuy jàmbaarloo ak ñoom Ousmane Sonko ki opposition bi. Déggoon nañ fi aussi Dof Ndeye tee fi jaaseem di saaga ak di wax lu ko neex, te moom wax dëgg Yàlla kenn du ko toppee li nga xamante ni mooy ay comme chef d'accusation yi ñuy teg ci kaw ñi nga xamante nañ jàpp ni dañuy nekk ci wetu Ousmane Sonko. Lan moo xew ba Sénégal bu nekkee da ngay wax li arrangé Macky Sall, loo mënti wax impunité la, bu nekkee da ngay wax li nga xamante ni arrangé wul Macky Sall, 1 2 3 ñun la appel à l'insurrection, acte et manœuvre de nature à jeter le discrédit sur les institutions et à créer des troubles politiques graves?
Waaw, loolu moo jaaxal ñëpp. Xam nga, bon, yow tey mënoo jàpp ne sur les 18 millions de Sénégalais, ñu bokk opposition bi rek ñooy wax lu bon si réew mi. Xam nga loolu xel mënu ko nangu. Am na ñoo xam ne ñu ngi koy wax, ñu ngi koy def, ñu chaque jour nga gën a leen dans les réseaux sociaux ñuy menacer ay simple ay citoyens ñoo xam ne comme ñoom. Donc bu fekkee ne les citoyens nag ñoo yem képp, 1000 personnes yooyu nga xam ne ñoom ñoo nekk si kaso bi actuellement, au moins naroon na waroon nañ si mën a fekk au moins kenn koo xam ne Benno Bokk Yaakaar la bokk.
Te nga baal ma, xale yooyu ñu jàpp yóbbu leen ci kaw ba, bëri na ñoo xamante ni du ay vidéo moo leen incriminé ah. Et au même moment am na ñoo xamante ni ay vidéo ñoo leen incriminé, ñu ngi peut-être di wéy di dox seen soxla ba tey.
Ay mineurs yoo xam ne peut-être ils se sont retrouvés là-bas te kenn xamul sax, ils se posent toujours des questions: lan moo fi indi? Parce que am na xale yoo xam ne boo leen gisee, mais tu te dis que kii lu tax mu génne këram nekk woon pour manifester, mais nag il s'est trouvé au mauvais endroit au mauvais moment. Loolu am na ñu bëri sax dañ leen a jàpp, loolu moo leen yóbbu kaso. Et parfois dañ lay jàpp, duñ la may sax nga expliquer wu, nga expliquer leen lii ak lii ak lii. Parfois seen yaram bu tàngee mën ngay dox nii si mbedd mi ne kirtim yóbbu. Ba pare ne yow manifestant nga. Mais encore une fois, 1000 yooyu, 1000 personnes yooyu nga xam ne tey c'est 1000 Sénégal yi nga xam ne moom lañ den si kaso yi, dans les prisons et cetera. Mais ñoom ñëpp tey si benn boor rek la ñu far, mooy si kuje gi. Amul kenn si koo xam ne jàpp déggoo fi jàpp nañ doomu ministre diw, déggoo ne jàpp nañ doomu député Benno Bokk Yaakaar, déggoo ne jàpp rakku député Benno Bokk Yaakaar. Ñëpp si opposition bi la ñu far. Mais loolu nag ça amène à se poser des questions. Loolu fa boo nekkee sénégalais boo xam ne faroo fenn sax, day ne da nga ne man je suis neutre comme ni ko gars yi waxee. Mais vraiment neutralité boobu di nga ne mais man lu tax ñuy kii rek ñu jàpp yëpp ci opposition bi la ñu far. Tu as l'impression que même quand on dit force restera à la loi, c'est appliqué seulement, appliqué, applicable à l'opposition.
Ah mais bien sûr.
Voilà.
Bien sûr, bien sûr. Malheureusement loolu mooy impression bi nga xamante ni moom la sénégalais yi am, te impression boobu aussi ci ay fait nañ ko teg. Alors di la jaajëfal bu baax a baax, Georges Nesta Diop.
Ñu fàttali.